Fil xaydi ci gësin. Gësin mooy, xam nga gësin mooy lan? Gësin mooy lan?
Gësin mooy deret.
Ban deret? Saa gësin mooy lan?
Deret.
Deret gësin mooy ku am doom, deret jooju di génn moo lay gësin ci wolof. Nifaas nag mooy arab bi. Kon ku am doom deret yi génn gësin la tudd ci wolof. Soo ko doon indi baatu arab bi nifaas ngay wax. Kon gësin la lay jàngal, maanaam ku am doom. Régal bi bokkul, beneen deret bi, deretu xayd bokkul, deretu jorngel tamit bokkul. Kon deret ji buñ ne nifaas rek mooy gësin kese, jigéen ju am doom. Kon benn keneen waxuñ ko. Loolu nag la la bëgg a jàngal. Mu ne woon nifaasu gësin kal xaydi comme régal la fii man ay ci li muy tere. Lépp li régal doon tere rek, ki am deretu gësin mooy ki am doom deret joj di génn dafay tere loolu. Gësin waxutoon la ne régal waxutoon la ne dafay tere julli, dafay tere wër kaaba gi, jàng alxuraan, bam des nag musloog yooyu yëpp mu doon tere daf koy tere moom deret ji. Borom këram jote ak moom, yooyu yëpp tere woon na ko. Bu mu laal jumboox bi ba ci uum yi, loolu yëpp bu ki am doom it fekk deret joj daggul dañ koy tere borom këram. Mu ne wa ak suru li ci ëpp moom sittuuna 6 la yow man ci fan, 60 fan mooy 2 weer. Waaye nag jigéen ñu bari dañ ciy juum wala dañ ciy topp seen bakkan, ndax jigéen day am doom rek ne damay toog 2 weer du ma julli du ma woor affaire yooyu. Waaye fekk na mën na am 3 fan sax mu dagg mu jeex, mën na am semaine mu jeex, mën na am 10 fan mu jeex, 15 mu jeex. Saa yuy daggee rek dafa war a sangu, xam ne nag deret ja jeex na, na sangu julli. Waaye bu mu jàpp rek ne 60 fan la war a toog, mooy 2 weer yoo xam ne dara génnul ci moom waaye sanguwul julliwul. Da ngay dégg jigéen ñi di ko def. Ñu ci bari dañ ko xamul, waaye ñu ci bari dañ jàpp topp seen bakkan sax xam nañ ko. Kon bu fekkee deret jaa ngi ñëw diir buñ koy muñal, nga xam ne tey bu diir boobu jeexoon, même bu dee amee beneen deret dañ ne ko noonu deret jooju du gësin de, parce que gësin du romb lii. Loolu 60 fan la, 2 weer, 2 weer la. Mu ne fa inin xataa bu dagg-daggee nag addam mu deret ja, comme ni règle bi doon def, dafay ñëw tey jël suba, ñëw tey jël fa xablaha laata 60 fan yi di yegg, mooy li ma la wax nii. Walaw fii yow mi wilaadati, donte bés bi mu am doom la dagg, mu ne ko ixtasalat sangul yow jigéen ji, wasalat julli, fa iza awadaha bu delsiwaatee damm deret ja, léegi na sanguti julli. Léegi nag sangu na julli, deret ji commencé ñëw. Mu ne nag fa in kaana baynahuma, su fekkee fi mu daggee fi mu commencé waatee nekk na 15 yawman, 15 fan, deret ji dagg na, ñu ne ko sangul commencé julli. Su doon weeru koor nga commencé woor boo ko mënee, bu fekkee sa woor gi du lor sa doom ji, xam nga ki am doom, doom ji da koy nàmpal. Ñu ne ko kon jullil, sangul julli, commencé woor, fekkee woor gi du lor sa doom ji. Mu def ko, mu def loolu, sangu commencé julli, ba mu yàgg deret ji ñëwaat. Dañuy xool fa mu arrêté woon ak fi mu ñëwaatee 15 jours dox na ci am déet. Su fekkee matul 15 jours, dañuy jàpp ne deret jii dafa mottali jëlee, kon rek deretu gësin bi moo jeexul. Mais su fekkee diggante bi mën na 15 jours, dañuy jàpp ne non, loolu beneen règle moo commencé waat, waaye deret jële. Xam nga li ma wax bu baax. Loolu lay wax ne fa in kaana ndem nekk na baynahuma seen diggante fi mu daggee ak fi mu ñëwaatee 15 yawman di 15 fan, fa aksar bala ëpp 15 fan, kaana saani bu ñaareel boobu dafay nekk xaydan règle, dañ ko jàppee règle. Woo illaa bu ko matul nag 14 fan ak yooyu rek la mat, wala 10 fan deret ñëwaat, damma dañ koy tàppe ilal awal, dañ koy boole ci jàkk ji, dañuy jàpp ne deretu jësin gi moo jeexagul. Xam nga li ma wax. Wakkaana moo tax mu ne mu nekk deret joj min tamaami nifaasi ci mottali gësin gi. Deret boobu de dereti njureel gi moo jeexagutoon, dañ jàpp ne mottali ga mooy su ñëw nii rek. Waaw, ndax matul 15 fan. Doy na ko.